Mouvement du 23 juin ak xeex bi nga xamante ni mosoon nañu ko def ak seen slogan bi "Bu kenn laal sama constitution". Tey fan la ñu toll ci xeex bi? Ndax la ñu doon xeex am nañu ci ndam? Loole yëpp daañu ko faram fàcce. Leneen ci wàllu xibaar it, ñu di ko fàttaliku ndax moom bokkoon na ci mouvement du 23 juin, moom Malal Talla alias Fou Malade, ñu gën ko xam ci Fou Malade. Tey ji nag ñu di ko àtte ca palais de justice. La ñu ko tuumal nag mooy dafa jiiñ ay takk der wàllu geex. Loole mi ngi nekkoon bis bi ñu doon màggal wàllu drogue fépp ci àdduna bi, ñu tegoon ko loxo nag ndax kàddu yooye. Waaye tey ji daañu xam fan la féete ci wàllu yoon. Ci noonee sax daañu dalal Mamadou Mbodj, coordonnateur bu M23. Mamadou Mbodj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu sa auditeurs yëpp, sa téléspectateur.
Yaatal gi ci kanam tuuti lay doon. Leneen ci ponk xibaar yi ba tey, kii nag nga xamante ni moom mooy xalif général des Layènes, dañu doon wax ni dafay jàppale Khalifa Sall. Lu ni mel nag, ki yore kàddoom di porte parole bi weddi na ko ba mu set wecc. Daañu ci déglu Seydina Issa Laye. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bu ca Médina di Seydou Guèye, moom nag daal dinay wax ni ñi ngi koy faral nag di songu saa su ne, te kam ca teg baaramu tuuma nag mooy ka muy xëccoog mairie ba di adversaire am boobu taxawu Dakar. Moom nag nee na ak luñ ko mën a def rek baal na leen, ndax jàmm rek moo ko tax a jukk ñu amal campagne ci jàmm ak salaam. Leneen ci ponk xibaar yi, ñi ngi ko doon wax muy demande de liberté provisoire ni ko ay awakaam doon sàkko ngir Karim Wade. Loolee nag waa CREI yi nangulul leen ko. Mbokkeek xarit yi ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg faram-fàcce gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, Malal Talla, ñu gën ko xam ci Fou Malade, tey ji nag ma nga ca palais de justice ñu di ko àtte gannaaw nag ay kàddu yu mu yëkkati woon teg ci kaw ay takk der, jiiñ leen ab guerre. Loolee nag mi ngi nekkoon bis bi ñu jagleel xeex wàllu drogue fépp ci àdduna bi. Boobu ba tey nag ñu teg ko loxo. Dañuy daal di dem ba palais de justice fekk fa Macky Tall. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné.
Fan la ñu toll ci procès boobee?
Waaw Fatou Kiné, procès Malal Talla bi jeex na. Li ñu mën a jàpp daal mooy délibéré bi dañ ko renvoyé ba 24 juin, maanaam suba. Si procès bi, Malal Talla xam ne amul woon benn yoon mbébét si ñàkkee teggin lii di police, te di jéggalu bu fekkee kàddu mi am na ñu mu frustré. Parquet bi moom li mu sàkk mooy ñu daan ko 6 weeri kaso. Maître Adama Gueye bokk ci ñeenti avocat yi doon défendre Malal Talla xam ne moom mënul comprendre ñu bëgg a tëj ci yaayam 6 weer yooyu, fekk barki démb am na ñu taal këru jàmbur, 19 nit yu taal këru jàmbur, te bàyyi nañu lañ, ñu ngi ci mbedd di doxantu. Mu ne moom maam waaye di fedd li ne am na confiance ci justice sénégalaise. Donc moom mi ngi wax ne que am na yaakaar ne suba, fii ak suba incha Allah, délibéré bi lu positif lay doon, dinañ libéré Malal Talla ci kàttanu Yàlla.
Kon ñoo ko déggandoo, procès bi fañ ci toll, suba la ñu ko dàkk, 24 ci weeru juin. Procès boobee soxal Malal Talla, fan lay mujj ci wàllu yoon? Kon suba daañu ko xam. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, Mamadou Mbodj, coordonnateur bu M23 la ñuy dalal. Mamadou Mbodj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen sant, leen gërëm ci liggéey bi ngeen def, di nuyu téléspectateurs yëpp.
Ni ma ko waxee woon sànq, mat na 3 at ci tey, waaye ba na gën a kenn fàttewu ko, mouvement du 23 juin. 23 juin tey, balaa ñuy dugg sax ci waxtaan bi gën cee xóot, laaj bu njëkk bi rek, fan lañ ci toll? Est-ce que li ñu doon xeex dëgg-dëgg am nañ ko?
Waaw, xam nga 23 juin bi nit ñi jógee jubali Assemblée nationale, dafa fekk ne ay député lañ santoon ñu voté benn loi boo xam ne dafay foqati nguuru askan wi. Muy loo xam ne du dëgg du yoon, parce que bu ñu nee dañu bëgg a fal président 25 % suffrage exprimé, loolu mooy daanaka deuxième tour jeex na. Mais surtout ki nga xam ne dafay nekk président, 75 % yëpp du ñu ànd ak moom, te 25 % la sax du suffrage exprimé et non pas des inscrits. Muy lu néew a néew a néew loo xam ne daf doon nasaxal démocratie. Donc loolu xeex nañu ko ba mu jóge fi, te yaakaar naa ne kenn xelam dootul dal mu defee noonu. Beneen bi mooy xeex nañu troisième mandat, te loolu aussi yaakaar naa ne def nañ ko, dañ ko def ci constitution bi ba mu dëgër, kenn dootu ko ci laam-laame. Ku fi am ñaari mandat, bu sa ñaari mandat jeexee nga dem. Donc loolu ay acquis yoo xam ne defe naa c'est définitif. Maintenant du loolu rek xëy na moo taxoon ni ñuy jóg, parce que bu ñu jógee, c'est parce que dañoo amoon li ñuy wax yanamaar, mooy dañoo doyaloon sëkk ci ni nga xam ne moom la ñu yore réew mi, di jël xaalis bi di ko pasar pasaree, mais également di wane benn ñàkk kersa boo xam ne maa tey, boo xam ne tey ci ñoo xam ne barki démb amuñu woon dara, ñu yore ay milliards et cetera. Loolu yëpp moo taxoon nit ñi jóg, parce.
Parce que dañu bëggoon soppi bu xóot, maanaam lu ñuy wax rupture. Rupture yooyu nag moom mooy attente bi, parce que attente bi dafa yàgg, mooy 54 ans au moins ñu ngi koy xaar, weesu na sax 54 ans, mais bu ñu ko yemalee indépendance bi léegi rek, mooy réew mi dafa bëgg ay soppiku yu xóot yu tax nit ñi am liggéey, am xëy, am dund gu set, am éducation bu baax, am santé bu baax. Loolu moo taxoon ñi di xeex. Te ba ñu fi teg ba ñu weesu loolu nag, acquis am na acquis définitif. Maintenant am na ay acquis yoo xam ne moom la ñuy xaar. Ak yooyu nag am na lu bari loo xam ne wax dëgg yàlla gisaguñ ko ci.
Des na. Mais li ñu naan quelle coïncidence, Malal Talla bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon xeex 23 juin 2012, tey yemoo woon ak àtteem, dàq nañ ko ba suba sax, mais tey ñu waroon ko àtteet. Quelle coïncidence, yow ban jàngat nga ci def?
Mais xanaa di regretter rek que ñu war ko def, coïncidence boobu am. Di regretter également que autorités yi bañ a am hauteur boo xam ne du répression rek la ñu jiital. Dañu war a jiital compréhension ak éducation. Parce que ku wax dara te li mu wax lépp du ay sos. Parce que wax nañ ko fi, waxaat ko fi, am na ñu koy accuser. Mais li ci am solo mooy moom newul dafa bëgg a défier, newul daf leen bëgg a naqaral. Loolu wax na ko. Donc ku wax loolu, ku wax benn affaire ba pare, man kat jubluwuma ci woon naqaral nit ñi. Bu fekkee ne li ma wax naqaral nit ñi, maa ngi leen koy jégalu. Yaakaar naa ne waroon nañ bañ a àgg fii. Xëy na mun nañ ko woo laaj ko, mu ne lii ma doon wax li la bëgg wax, ñu bàyyi ko mu dem. Parce que nag république bi day compréhension, tolérance ak prévoyance moom moo fa jiitu répression. Répression bu bari boobu du lu ñu xaar ci police bi. Moo tax ñun suñu rapport ak police bi dañ ko war a xoolaat bu baax. Parce que policiers yi nekkuñu fi pour réprimer nit ñi. Dañ leen di fay pour que ñu assurer sécurité nit ñi. C'est vrai que ñun war nañ leen respecter. Dañ leen war parce que ñoo ñuy aar suñu ñoo yor suñu kiiraay, ñoo ñuy aaral lépp.
Ñoo ñuy aar kaaraange gi,
Donc wax dëgg yàlla am nañ leen njukkal, mbaay nag mun leen bàyyi aussi ñuy xool ñuy réprimer rek. Donc loolu daal il faut ñu xoolaat ko bu baax.
ñoo yor kaaraange askan bi. Dinañ ko gën a faram-fàccee tuuti.
Voilà.
Ñu wax ci leneen rek, muy procès Karim Wade warta am ci yoon, ndax la ñu koy tuumaal amul lenn loo xamante ne nii nag am nañ ci preuve. Yooyee kàddu nag maître Abdoulaye Wade moo ko yëkkati ni ki démb bi mu doon jiite at ab caravane ca Wakaam jàpp Grand Yoff. Maître Abdoulaye Wade nag di rafetlu bu baax ni askan wa génnee tertu ko, ndax nee na loole dafay firndeel ne ba nëga ni nit ñi ñi ngi ànd ak ñoom, waaye tamit nit ñi ñi ngi naqarlu gouvernance bi nga xamante ni noonee la Macky Sall di gouverner réew mi du jaarul yoon. Ñu ànd ci ak Aliou Kane.
Ci dëkkuwaayu maître Madické Niang ci Fann Résidence la maître Abdoulaye Wade tàmbalee bile caravane. Wakam, Ngor, Yoff, Patte d'Oie ak Grand Yoff mooy jaaruwaayu caravane bi. Gannaaw nag bi mu dellusee ci Fann Résidence, maître Abdoulaye Wade biral na ni lii di procès Karim Wade bi ñu jàpp ci 31 ci weeru juillet bi ñu jëm du am, ndax li ñuy toppee Karim Wade dara amu ci.
Waaye xëy na procès ministre de la justice lay doon. Mën naa ko empêcher quand même, vous savez bien, j'ai les forces pour ça, mais du ma ko def. Macky ci boppam mooy jóg wax baalu bàyyi ko mu génn. Jusqu'à présent, monsieur Macky Sall n'a pas encore montré quelque chose de convaincant.
Daanaka nag bile caravane fépp fu mu jaar ci Ndakaaru, nit ñaa ngi génn di tëbëki dal ngir wone seen manko ak président Abdoulaye Wade. Loolee di firndeel ne askanu Sénégal ci coono la ñu nekk, ci kàddu maître Abdoulaye Wade.
La population est reconnaissante. Dañu ma won ni nekkuma rek chef d'État boo xam ne dafa romb deful dara. Dañuy wax ni dañu rëccu, xaw ma nag dañuy rëccu parce que dafa am ñaari sens, ndax dañuy rëccu lu ñu wooteel Macky wala dañuy rëccu li ñu def ba nga xam ne dama dem.
Dem na sax moom président Wade ba di tàllal loxoom kii di président Macky Sall ngir jàppale ko ci doxalinu réew mi.
Ma fii laa waxe ñëpp di ma dégg, ma ne bu bëggee ma jàppale ko, mu ne dafa may xeex. Ah, góor de moom mag moom lu mu màggat màggat dese, dañu ne jinne lu mu màggat màggat dese ngelaw bu jommal ko ne.
Ci Grand Yoff nag caravane bi amoon na fa doole lool, ba sax ñenn ñi nga xamante ne bii dañoo ànd ak Aminata Touré ak kii di Abdoulaye Diouf Sarr tàllal nañ ko loxo, te sax ñoom ñooñee dañoo sol ay t-shirt yoo xamante ne bii nataalu Aminata Touré ak kii di Abdoulaye Diouf Sarr ñoo si ne.
Aliou Kane ñu di ko jaajëfal. Li soxal mbirum Karim Wade ba tey, ni ko ay avocat am doon sàkko boobu ba tey di bàyyi néggandiku ca CREI yi, loolee nag mujj nañ leen ko bañalaat ci bu mujj bi. Waaye lu soxalit leneen muy mise en demeure bu ñu waroon jox kii di Abdoulaye Baldé, yoon nag nee na dina ko dàq ba ñu noppi ci woteek gox goxaan yi. Ñi ngi ko doon lam-laamee ne dafay jàppale Khalifa Sall, tey jii ki yore kàddoom weddi na ko ba mu set wecc, muy porte parole bu xalifa général des Layènes. Àdduna ci lu ni mel gannaaw visite bi nga xamante ni coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi ko doon def. Ñu teewlu Seydina Issa Thiaw Laye ci micro Maymouna Ndiaye.
Këri diine la d'abord ak église bi, bu ko kenn yàq. Bu ko kenn yàq. Ak lu coow li bari, élection yi të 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 të, stabilité lépp fa la ne. Tey boo jëloon li nga am budget national, budget ceci, nit ñi sànnente xeer, bu yàggee ñu dompa ci yépp dem jox ko sécurité, bu boobaa yi des sooxe, parce que sécurité réew may laaj loolu. Kon jàmm mooy yëf moo ko yor. Ku day ni Serigne Ablaye ak fi mu àgg, ku xam Serigne Ablaye ci Sénégal ak ni muy rabbe Sénégal ak ni muy rabbe këri diine ak ni mu bokk réew mépp, lu ñaaw lu fa jóge du Serigne Ablaye ñàkk a wax la. Serigne Ablaye weesu na fu muy fekk Sénégal, patriarche day dajale Sénégal. Mais du kuy ñëw di histoire de politique locale, ay ñu yeewoogul naan téyel mu fi jàppal fi di wax wax ju salte. Kooku moom maa ko wax, bu ko presse bi bind, ku ko waxoo dëgg, Sëñ Ablaye waxul loolu. Sëñ Ablaye xasu fi kenn, tudd fi kenn. Sëñ Ablaye li jàmmal doomu Sénégal yi moo ko ñor ak kurusam. Nun nag nu ngi ci mbedd me gaay yi. Kooku moom amu ci leneen lu ñu def. Kooku moom na ngeen ko bind bu baax. Lu ñaaw jógewul sëñ Ablaye te du jóge ci moom. Te keneen ku ko fi waxaat nag daañu jàkkaarloog yow.
Ñu des di wax ci local yi ak leneen. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar ca Médina, Seydou Gueye, moom nag daal dinay tuumaal ñoñom bi muy jonganteel foofu bu taxawu Dakar. Nee na nag dañ koy faral di agressé saa su ne, waaye nag am lu mu ci mën a doon, moom Seydou Gueye baale na. Li leen rek la bëgg moom mooy fexe daal ba campagne ñu di def ko ci jàmm ak salaam, ànd akub dal. Ci noonee tam wane na programme bi nga xamante ne ni fas na ci yéene soobu ngir suqali Médina. Bokk na ci jàppale jigéen ñi, yombalal ndaw ñi am xëy, waaye tamit fexe ba xale yu jigéen ñi des ci l'école yi. Moom Seydou Gueye di wax ba tey ne maire bi nga xamante ne moo fa nekkoon nag, moom la mu war a def kay mooy indi leeral ci koppar ya foofe, waaye nag ci wàllu bilan moom mën nañ ne zéro, amul lenn lu ca baax. Macky Tall Mardian.
Candidat bu Benno Bokk Yaakaar Medina di xam ne waa coalition Taxawu Ndakaaru dañuy faral di ko song mook ay militant am ak di leen agressé. Jëf yooyu terewul mu jéggal leen ak di woote jàmm ci campagne bi.
Ci ponk bu njëkk boo xam ni ci coow leeg saaga yi fi am ak sànni xeer yeeg yu ñàkk solo yooyu nga xam ni waa Taxawu Ndakaaru ñu ngi ko jëmale suñu kaw, waaye Yàlla dimbali nañu, ñoom seen yéene du àgg mukk, parce que mosuñoo tere li ñuy def, waaye ñu ngi déranger waa Médina, ñu ngi saaga nit ñi ci mur yi, yëfu ñàkk fayda la ñuy def. Mais comprendre nañ leen, ku amul projet, ku amul njàng mu doy, ku amul yar mooy def noonu.
Seydou Gueye dellu si bilan maire bi fi nekk, wax ne mënul doon lu ñuy ndamoo.
Ñun waa Médina laaj ñu ko bilan, parce que bilan bi gis nañ ko zéro globalement. Li ñu koy laaj mooy compte, ndaxte dañu wax seen programme yëpp boo ko dégloo école Médine la, te école Médine boobu mairie bi mosul voté délibération.
Diggante financement jigéen ñi, dimbale ndaw ñi ci wàllu xëy ba si wàññi njàngum xale yi teel a yàqu, candidat bi di mbébét taxawu askanu Medina.
Ëpp solo ci sunu proposition mooy liggéeyu xale yi. Liggéeyu xale yi nag bëgg nañ ko jaarale ci gën leen tàggat ci formation bi ci benn kuréel boo xam ne dañ ko tuddee Conservatoire municipal des arts et métiers. Bu ñu paree loolu, dinañ leen indil ñetti dispositif pour financer projet yi. Benn bi fonds de garantie la, benn bi fonds de bonification la, benn bi fonds social la, fonds de solidarité. Noonu la ñu bëgg a amalee également la ñuy wax la maison du répétiteur, mooy kër goo xam ni xale yi ci gox bi bu ñu wàccee tàkkusaan ñu dajale leen waa sixième, cinquième ba CM2, am étudiants yu ñëw di leen gën a jàngal pour ñu mën a lire, mën calcul, ndax bu ñu demee examen at mi.
Ñu fàttali rek ne coalition Benno Bokk Yaakaar, ay parti politique ni ki PIT, Ànd Jëf bu Landing Savané ñoo ko seex ak i organisation ak mouvement de soutien.
Macky Tall, ndax mbirum cosaan ak aada dañ ko fullaalul ci woteeg gox-goxaan yi. Li leer mooy maire yi daanaka joxuñu ko gëdd lool ci seeni programme. Li ko waral bokk na ci ñàkk politique bu ñu seetlu, waaye tamit mbirum financement. Te boo dee xool wàllu culture di cosaan ak aada, compétence transférée, te itam ñi ngi ko tënk ci ab budget. Aminata Mbaare Sow Mardian.
Ca Caada bokk na ci neuf domaines de compétence yoo xam ni dañ ko jagleel collectivité locale yi. Loolu nag mu ngi tàmbali ci atum 1996 ak acte 2 de la décentralisation.
Képp koo xamante nekk na candidat pour nekk maire, képp koo xamante nekk na candidat pour nekk président conseil départemental, war nga fexe ba programme bi ngay proposé citoyens yi mu nekk programme boo xamante ni caada na si am solo.
Senghor daan wax ni culture muy njëkk te culture mooy mujj, waaye daa mel ni ci yenn gox-goxaan yi culture boobule dañ ko fàtte.
Souvent côté sport la ñuy gën a appuyer, bu nawetaan jotee ñu appuyer leen, mais gisuma daal loo xam ne commune d'arrondissement yi ñu ngi ciy def seen kéemtulaay kattan pour appuyer les projets des porteurs de projets artistiques.
Ñoom lu leen intéressé mooy luy diri ay nit, parce que ñoom loolu moo leen intéressé, ay politiciens lañu. Soo la wóoroon ni que lecture bi tey di day diri nit, kon soo moytuwul quartier bu nekk ñu def fa benn bibliothèque.
Ñi di yëngatu ci wàllu woowu di woo ñi nga xam ni ñoo bëgg a jël gox-goxaat yi ñu gën a jox importance culture boobule ci budget bu ñu leen di jagleel.
Dafa amoon ay théâtre scolaire, chaque année dafa amoon compétition comme compétition nawetaan, daa am compétition théâtre.
Mairie bu Dakar bari na ay initiatives culturelles yoo xam ne maire bu Dakar financé na ko, am na ay fonds d'appui aux initiatives culturelles.
Ñuy wotee budget bi, dañu war a bokk gis-gis. Gis-gis bi mooy lan? Wane ne kat suñu budget bii war na si utal place culture caada.
Campagne ngir tabbub njiitu gox-goxaat yi daal dinay tàmbali. Ñu yëngatu ci wàllu culture bi di xaar ba léegi ñu wax leen ay programme yoo xam ni daañu développé caada bi ci gox-goxaan yooyu le.
Ci anglais la ko bind, waaye dama la koy tekki ci wolof.
Aminata Mbare Sow, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu delluwaat wax ci 23 juin, ñu di ko fàttaliku tey ji, mat na 3 at ci tey gannaaw ba nga xamante ne rek ay dirigeants yëkkati woon nañu seen kàddu ci atum 2012. Bokk na nag ca la ñu doon ñaxtu bu kenn laal seen constitution ak coppite yi ñu ci naroon am. Tey jii fan lañ ci toll? Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci lor woon ba nëg ni nag ñi ngay wéy di yuuxu ngir nag ñu indi saafara ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne mosoon nañ koo jànkonteel. Jàngat li ak Ibrahima Kamara.
23 ci weeru juin atum 2011 doon bés bu Sénégal dul fàtteeti ba mu moomee boppam ak léegi. Ña jiitoon mbir ma di fàttaliku jàppante ya amoon ci jamono jooju ci diggante takk der ya ak manifestant yooyee. Bëccëg boobu guddoon lool. Xeex bi ñeel ticket présidentiel ba woon, njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade bëggoon a def li manifestation yi di duppee dévolution monarchique, maanaam jóg teg fi keneen ka ko neex. Sa cappaandaw ga, baatu askan wi mujj daan baatum ndaw ya toogoon sa pencum réew ma di Assemblée nationale. M23 di ab mouvement citoyen daal di si juddu. Manifestation yi di wéy sa place de l'Indépendance mbaa sa place de l'Obélisque bu Colobane. Ay bakkan daal di rot ci fitna yooyee, bokk na ci policier bi di Fodé Ndiaye, ñu boomoon ko sa Colobane ci jàppante yooyee amoon diggante takk der yi ak way manifestant yooyee. Ñu teg ci ay bés, ñu daal di ci jàpp ay ndaw yu dëkk si gox boobee. Ñooñee di ñaawlu, di joxoñ baraamu tuuma ñi di M23, ndax nee nañu ñoom demuñu dikkuñu te takkuñu dara ci mbir moomee, lu dul rek dañoo dëkk ci gox boobee ñu doon amal manifestation yooyee. Ñu daal di joxoñ baaraamu tuuma kuréel bi di M23 ne ñoo leen teg li ni mel. At yi di dem, 3 at tey M23 daal di tasaaroo, réeróo bi bëri lool ci biir mouvement boobee, am ñu bëri si ñoom sax ñu dugg ci nguurug Macky Sall bi. Manifestation yu bëri yañ doon def daal di dakk, amatul benn ñaxtu bu M23 di amal la.
Ibrahima Kamara, jërëjëf. Ma dellusiwaat ak Mamadou Mbodj fi mu daanele fa laay jógeek yow. M23 ñu gënoon ko xam ci mouvement bu amoon doole, waaye mujjantal gi mu tas. Lan moo waral boobu fragilisation?
Mu tas peut-être pas, mais li wóor mooy li ko taxoon a jóg.
Maanaam ñu bari dañu gis dañoo mujj mel ni ku xaw a ber seen yoon.
Waaw, loolu normal na parce que li leen boole woon amatut. Li leen boole woon mooy ni ngeen ko waxee, am na gouvernement fi nekkoon bëgg a nasaxal démocratie bi, bëgg a def dévolution monarchique, jóge fi teg ko neex. Nit ñi ne d'accorduñ ci. Bi ñu ne d'accorduñ ci, mu ne day am troisième mandat, nit ñi d'accorduñ ci. Donc am askan wu bari yu taxaw, nit ñi dañoo bokk seen xel dafa daje. Du ñun ñoo leen yëkkati suñu xel, ñun ñëpp dañu daje ne lii du yoon, ñun ñëpp ñuy ay gor, ñu d'accord ne d'accord duñ ci ànd, ñu xeex ko. Ba ñu ko xeexee ba loolu jóge fi, mais ku nekk am nga droit dem def li nga xam ne moo taxoon nga jóg. Ñii dem nañ gouverner ji, ñii dem nañ feneen. Donc mais li ci am solo mooy xalaat bi, mëbët bi tax. Mëbët bi tax mooy dafa am Sénégalais yoo xam ne naka jekk d'accord ñu ci loo xam ne du dëgg, jàpp d'accord ñu ci ñuy bundu xatal doomu àdduna.
D'accord ñu ci ñuy néewtal askan wi. Xalaat boobu nag, mëbët boobu li ñuy wax esprit boobu ba léegi mu ngi fi, tey la gën a yaatu ci réew mi. Nit ñi bëgg nañ lu baax, bëgg nañ lu baax ci réew mi, esprit boobu mu ngi fi. Donc li taxoon nag ñëpp ànd ne def dank, loolu moo fi amut. Bu fi amee ñëpp defaat dank xeex ko, mais bu fi amul nag nit ñi ñu ngi ku nekk ñu ngi toog.
Maanaam tout est nickel.
Non, tout n'est pas nickel, parce que dafa am lu nekk, dafa am li ñuy wax goutte d'eau bi déborde vase bi. Lu nekk dafa am, nit ñi dañoo mën a muñ, parce que sénégalais loolu la, dañu boole mën a muñ am ngor. Ñaar yooyu boo ko boolee di nga muñ ba benn période nga jóg ni lii mënatuma ko. Te donc fi mu nekk nii nit ñaa ngi wax, xëy na amuñu ay Mais mobilisation li taxoon mobilisation bu mag boobu am mooy troisième mandat, mooy kii projet de décret boobu, loolu lu ko jege sax amu fi pour que nit ñi mobiliser wu mobilisation boobu.
Mais mobilisation bi gisatuñ ko. Par exemple.
Mais terewul dañaa ngi tous les jours, ñaa ngi marche tous les jours, ñaa ngi xam xaxar li nga xam ne am na fi. Donc li nga xam ne moom moo fi tolloo, parce que même religion bi dafa ne boo gisee lu la naqari, soit nga wax ko, soit nga def ci, soit nga def ko sa xol. Te nit ñaa ngi wax, nit ñaa ngi wax, am na ay ñuy mobiliser wu ba tey. Donc esprit boobu mu ngi fi, te lu dayul noonu sax bu fi amee nit ñi dañ mobiliser waat pour xeex ko.
Mais est-ce que yéen a ngi faral di gisee ci seen biir pour xool ba xam yéen xeex bi nga xamante ne mës ngeen ko mëne pour xool bilan bi, ndax lii on a vraiment eu un bilan positif nu ñuy wax, ak bu fekkente ne y a des points à renforcer aujourd'hui war nañ ci doole leen? Est-ce que ni nga ko waxee nee nga tasul, mais est-ce que yéen a ngi daje?
Mais M23 mu ngi fii. Boo fàttalikoo barke démb rek wax nañu ne ñun affaire code électoral bi am na lu ñu ci gis loo xam ne d'accorduñ ci. Bu ñu def code de collectivité locale, nee nañ li war ci démocratie amu fi, consensus bu war wutuñu ko. Bi ñu fi ne dañuy def médiation pénale, taxaw nañ ne du fi am. Bi ñu ne dañuy def Sénat, taxaw ne du fi am. Donc taxaw nañ ne ni ñuy tànnee directeurs généraux yi et cetera d'accorduñ ci. Donc am na lu bari loo xam ne M23 mu ngi taxaw di ko wax. Maintenant nag bu fekkee doyul ñenn ñi, évidemment ñun mënuñ ci dara, mais li nga xam ne mooy suñu warugar ci réew mi, ñu ngi koy wax, ñu ngi koy dox itam, parce que bu fekkee am na ay crise ci université bi dañu jóg, du ñu nekk nag ci télé bi di wax li ñuy def yépp, waaye dañu jóg jéem a dox jàmm, jéem a dox réew mi avancé. Te ñu ngi dugal ay programme yoo xam ne parce que citoyens yi rupture yi dañ koy wax gouvernement bi na am rupture, waaye loolu du doy, parce que bu fekkee ne ñun citoyens yi suñu bopp ku nekk yaa ngi ci la la neex, amul benn discipline, amul benn liggéey, amul ñu yóbbu la ci service public doo ko def normalement, mais rupture avancement du am.
Loolu du avancement du mën a am.
Moo tax ñun ci loolu yëpp la ñu nekk, te li ñu war a wax ñu ngi koy wax.
Programme yi xam naa dinañ ci dellusiwaat. Programme bi ngeen tëral jamono yi dinañ ci dellusiwaat ni nga ko waxee, ndax lu am solo la te xëy na dana yitteel itam askan wi. Ñu des ba tey ak mouvement du 23 juin, ni ma ko waxee mënee su ko fàtte ñetti at ci tey ba waaye ba nëgg ni nag ñu ngi koy fàttaliku, ndax tamit am na loo xamante ne ni askan wi jotoon nañ ko dund di ay mouvement yoo xamante ni amoon na solo lool ci ñenn ñi. Sénégalais yi nag ñoom it am nañ ci ab fàttaliku. Taxaw seetlu gi di sa prera lay doon Alioune Diagne.
23 juin 2011, 23 juin 2014, 3 at ak léegi bi Sénégalais yi mobilisé woon ngir baare loi bi nga xam ne moo bëggoon a taxawal ticket présidentiel. 3 at ginnaaw mobilisation boobu, Sénégalais yi di ko fàttaliku bu baax a baax.
Bis la boo xamante ni kenn dootu ko fàtte ci Sénégal. Donc muy bis boo xamante ni ñëpp génnoon nañ, donc doon am lu ñu doon bañ. Yaakaar naa ni lim ci gën a jur mooy changement bi nga xamante ni am nañ ko ci gouvernement bi et donné na leçon à nos autorités que ni ñu bàyyiwaale xel bu baax population bi.
Quoi, mais liñ si fàttaliku yëpp yëpp daal mooy que vraiment nit ñi étaient déterminés, xam nga, taxaw nañu, xam nga, vraiment aussi tamit vraiment pour nation bi ñu xam ne lii warul am si Sénégal.
Waaw, jour boobu jour bu doy waar la parce que ñëpp dañ doon naqarlu Ablaye Wade fi Ablaye Wade bëggoon jaarale as kii bi. Waaw, loi boobu mu bëggoon ñu wote ko Assemblée nationale.
Mouvement du 23 juin ràññeeku woon lool ci xeex bi askan wi doon xeex, waaye ay at ginnaaw bés boobu, sénégalais yi ku nekk ci ñoom am ci sa xalaatu bopp.
Mais man li may laaj mooy est-ce que ñoom li ñuy wax ñoom en personne, est-ce que ñoom gëm nañ ko? Parce que da ngay ñëw rek ju invité télévision parce que il faut nga couvrir sa bopp et puis encore il faut nga couvrir sa mouvement, xam nga. Mais man par exemple loo xam ne man tey jii ñoom quoi, ñoom ñu ngi koy def, suñ ko defee pour la nation, Vraiment c'est autant pour ñu tous. Mais nag xam nga fii dafa nekk dëkk boo xam ne tamit xam nga gars yi dañ lay, xam nga dañ lay fekk sa kër, bul xam lu ñuy sax ak yow, bul xam lu ñuy wax ak yow.
Ak mouvement bi nga xamante ne moo fi judd le 23 juin, ñoom tamit ñu ngi continuer di def seen rôle comme niñ ko waxee woon, c'est-à-dire quand bu problème amee ci dëkk bi rek ñu génn wax ci seen xalaat.
Gëwuma ay Y'en a marre, gëwuma ay M23, gëwuma, dama leen a gëmut parce que fii Sénégal la dañuy sóob, kenn ku ne sa bopp nga fi jéem a nekk, ñuy sóob. Man gëwuma loolu quoi.
Le 23 juin 2011 nekk bés bu benn sénégalais dootul fàtte, ndax bés la boo xam ne dafa bokk léegi ci histoire politique bu Sénégal.
Mamadou Mbodj, ñoo ko gisandoo, sénégalais ku ci ne am noo gisee mouvement 23 juin, waaye xëy na li waral ñu bari am ci yenn gis-gis yi tey bokk na ci ñu nekkoon ci biir mouvement bi. Tey daanaka ñu ci bari dafa mel ni dañoo beru, ñi nekk yor beneen poste, kenn déggatu leen sax ñuy wax ci mouvement bi. Est-ce que loolu yaakaar nga ni ak loolu conviction amoon na réellement?
Non, il faut ñu def ñu xayma affaire bu baax a baax, parce que en vérité.
Ñu tënk ko ndax waxtu bi, waaw.
Waaw, en vérité le 23 juin ña fa ñëwoon ñëpp ak fan yi ci topp sax, ku nekk da nga am sa motivation, sa mëbët, sa xalaat ak li tax nga ñëw. Donc ñëpp yemuñu li leen fa indi. Bu ñu demee nag ba ñi nga xam ne ñu ngi woon ci biir dem nañ xeex parallèlement ba jël nguur gi, mais ñooñu mun leen reprocher ñu bañ a jël nguur gi. Mu li leen mën reprocher xëy na mooy est-ce que bañ jëlee nguur bi léegi ñu ngi sóoraale li nga xam ne moom la nguur gi di askan wi di xalaat ci ñoom. Te loolu wax naa léegi ne am na luñ ci def, am na lu bari lu des, parce que attente bi dafa yàgg. Donc conviction am na fi, parce que ña ne woon ca biir ba léegi am na ñoo xam ne aussi ñu ngi toog di xeex la ñu xeex, di wax lañ doon wax. Donc de ce point de vue ku nekk nag àdduna nit moo demee noonu, ku nekk ñii dañu gis nii, ñi gis na le, parce que am na ku ñu ne gëw ma M23, gëw ma Y'en a marre, parce que nit ñëpp yemuñu, nit ñëpp yemuñu. Loolu man woo biir na ma ne am na ni ñoo xam ne dañoo am ngëm-ngëm, am gis-gis, te la ñu nekkoon démb ca la ñu nekk tey, te du ñu war kenn, te du ñu def loo xam ne itam dafa nekk loo xam ne dafa en tout cas jubawul ak li moral wax ak li éthique wax.
Mamadou Mbodj, ma di ko jaajëf bu baax. Temps bi nag moo ñu xoj waxtu bi, waaye du ñàkk nag ñu dalalaatal ngir nga faram-fàcceel ñu programme bi nga xamante ni ne ngeen am ngeen ko. May fàttali nag ñu la doon dalal yow Mamadou Mbodj, coordonnateur bu M23, di la jaajëfal bu baax. Nes tuut nag ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Xibaaru tàggat yaram yi, coupe du monde bi la ñuy wax ci Brésil. Tey ji nag jongante na am bu 4 waxtu jotee ci ngoon. Yeneen jongante muy Australie Espagne ak Pays-Bas Chili, ñoom nag ñooy bokk benn waxtu bu ñuy joué. Waaye tamit ñaareelu match bi dana dox ci diggante Cameroun mi fas yéene jàkkaarloo ak Brésil, loolee bu 20h jotee lay doon. Ci même waxtu bi tamit Croatie dana fas yéene jongante ak Mexique. Résultat démb yi nag nii la tëddee: Portugal ak États-Unis ñoo doon jongante, ku ci nekk am nga ñaari bal. Algérie Corée du Sud, Algérie moo dóor Corée du Sud 4 bal ci 2. Belgique daal di dóor Russie 1 bal ci 0. Foofee la ñuy des ci Brésil, wax nag ci jongante Cameroun bi nga xamante ni dana am kon tey ji ci ngoon. Mu nekk nag jongante boo xamante ni teewul ba tey Camerounais ñoom ña ngay dundee yaakaar ci seen équipe boobee. Foofee dañu fay fekki Mame Fatou Ndoye ak Mor Xarma.
Eto'o, Ekoto, Itandje, Mibia, só esse.
É só o Samuel Eto'o mesmo, Samuel Eto'o. Só o Eto'o. Só o Eto'o.
Moonte de brésilien yi xam nañu benn joueur buy jouer ci équipe nationale bu Cameroun, Samuel Eto'o. Yaakaar nañ ni star camerounaise bi, même bu jouer, du def le poids ci kanamu armada brésilienne bi.
Sim, o Brasil irá entrar em campo
amanhã
demain.
Waajal match bi rek bi war a dox suñu diggante Cameroun, ndax bu ñu fàtte ne suñu doole moom mooy 2 millions ngi supporters yi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk ci ginnaaw équipe bi.
Força.
Brésil dugam ci coupe du monde bi des na, waaye nag teewul ba léegi ñun ñu ngi am njott gu rafet ndax am nañu ki nga xam ne moom mooy Neymar.
On espère toujours le Neymar.
Jafe na nga bañ a seetlu ni ginnaaw ñaari rencontre yi mu def, Brésil waneegul visage am bi gën a baax, waaye xale si gis na ni équipe bi day jëm ca kaw.
Brésil li muy football dara baaxu ci, faaw ñu améliorer jeu bi.
Match bi nag li ci des ay waxtu bëreetul, waaye ambiance bi neex loolu fii ci Brasilia. Peuple brésilien bi am kóolute ci équipe am te di yaakaar victoire bu yaatu ci kanamu Cameroun mi nga xam ne éliminé nañ ko ba pare.
Mame Fatou Ndoye, ñu des ak yow ba tey, nga gën ñu xamleel benn waay ak doomam bàyyi ko fële ca États-Unis ngir teewee ji coupe du monde ba foofee ca Brésil. Doom ja nag doo nekk donte wàllu basket moo ko soxal lool, teewul nag tey jii mook papaam jooje seen bëgg-bëgg nag daal dinay doon benn, ndax coupe du monde bi jaral na leen ko. Ñu ànd ci ba tey ak Mame Fatou Ndoye.
Man maa ngi tudd Christopher, ñu ngi bàyyeekoo fële ca Washington. Man nag maa ngi ñëwoon seetaan si li nga xamante ne moom mooy coupe du monde bi.
Coupe du monde.
Man maa ngi tudd André Billon, juddoo ca France, sama cosaan nag ci réewum Cameroun la.
En France, de parents d'origine camerounaise.
Papa ji ak doom ji jóge nañu Washington ñëw fii ci Brésil ngir dund coupe du monde bi.
Mais c'est très spécial de vivre
Nekk na loo xam ne neex na ma ndax sama doom laa àndal ñu ñëw ngir seetaan match yi.
Enfin, on fait des voyages, on fait plein de trucs. C'est vraiment unique. Bah, moi, je prends plaisir, j'espère qu'il en prend autant, quoi. Mais bon.
C'était bon de voir toutes les équipes jouer dans
Lii neex na ma ndax maa ngi ñëw seetaan naa daanaka équipe yëpp. Léeg-léeg ma ñëw ci stade yi toog ak nit ñi, toog ci sama wetu papa, nekk na expérience ci man.
Pour Cameroun, on regarde Cameroun jouer. C'était une bonne expérience.
Jaxasoo culture yi ak ubbeeku bi, ñoom de xam nañu ko.
Ñun suñu cosaan Cameroun la, waaye man tamit France laa juddoo.
Papa ji nag bëgg initier doom ji ci football, waaye doom ji moom am na déjà sport bu ko gënal.
Basket laa gën a bëgg, moom sax moom laay def fële ma nekk ca Washington que football.
C'était une occasion assez unique de faire
Voyage bi ñu voyagé nekk na loo xam ne neex na ndax lu bari jot nañ ko cee xam.
De foot, donc c'était un peu pour le ramener au giron.
Dëkk ak dëkk ñu fay dem di supporter équipe africaine yi, waaye nag boo xoolee ba ca biir, France tamit équipe bu ñu sopp la.
La France explose, donc c'est bien. Je vais voir leur match. On va voir leur match au Maracana, donc ça va être bien à la Mecque du football.
Le France, vraiment le France, ils sont bons.
Mame Fatou Ndoye, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru. AS Pikine jël na raw gàddu gi, nekk na championne du Sénégal. AS Pikine nag moom daal di dóor Sinéor 2 bal ci 0. Loolee nag ni ki démb la woon. Waa Pikine nag daal di wane nag nañu mënee bu baax a baax ci championnat yooyu. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Kane Diafara Ba.
Ab mbégte bu dem ba ci ay jooy, ay sentiment yu daje comme nuñ koy gisee ci équipe yi jël coupe. Waa Pikine mën nañu féete seeni champion, ñoom ñi nga xamante ni dañoo soxla woon ndam ngir jël championnat bi ci kanamu Suneor. Mbir mi tàmbalee leer ba El Hadj Adama Mbaye dugalee ba ñu footballee 6 simili, kii di Sangone Sarr dugal ñaareelu but bi. Lii may Pikine mu jël ci lu njëkk championnat bu Ligue Pro.
Championnat bi metti woon na, gis ngeen émotion bi ma am parce que dama xalaat fi Pikine jaar yëpp depuis temps wu ñaay ba egsi fi tey. Mu metti woon lool jamonoy entraîneur bi ñu fi yore woon, mu ñu koy wax Omar Sarr, ba ci joueurs yi mu yore woon, muy ñi ma àndaloon ci biir équipe boobu, muy ay ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom ndem si yàlla El Hadj Mbaye Ndiaye, sama xel dafa dem ci moom tey, ñoom Samba Anne, ñoom Samba Sow, ñoom Ousseynou Diong, Salif Diagne, dafa bëri ñu daj lu nekk. Mais tey mu am une équipe de jeunes dirigeants bu ñëw gëm ni ñoom mën nañu andi loolu di liggéey ba ñu toll fii.
Musu fee am, bu fi amee rek ñun match bi avant moo commencé, ñun dañu yàkkamte woon match bi commencé parce que xam nga nekk Pikine waa dafa fort quoi, te xam nga Pikine du xëccoo dara di ko manqué. Dañuy dem ba mu jeex rek, lu yàlla indi rek ñu xam ne noonu la.
Déwén waa AS Pikine dinañ football si lu njëkk lii di Ligue africaine des champions, waaye balaa boobu Pikinois yi war nañu jeexal seen saison ndax dañuy football quart de finale Coupe du Sénégal. Mu mel ni Pikinois yi am nañu occasion ngir def doublé.
Abdou Aziz Kane, AS Pikine ndamam lu njëkk ci championnat du Sénégal. Ñu ànd yër li yéenekaay yi xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf. Kon nag mu mel ni loolee mujj la sotti ndax yi jafe-jafe du ñàkk nag ngeen am suba incha allah seen revue de presse. Mbokkee xarit yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen, di leen dox dig daje ngoon ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf ci ànd bi.